Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers, tës xalaas ma waaru. Tey nag moom lañ koy daal di dooree, ndax mbir yi mi ngi xewee fële ca Touba. Ay groupe la boo xamante ne ay gang lañu, ñoom sàcc ay jur moom moo nekk seeni affaire. Ñoom nag gang bi dañu composé ay sàcckat, composé ak ñoo xamante ne ay boucher lañu, ba pare nag daal di wut seen benn chauffeur boo xamante ne bu ñu sàccee, chauffeur boobu noonu moo leen di jàppale ñu daal di mën a def li nga xam ne moo di vol de bétail bi. Ñoom nag Yàlla def na ci fan yi néew ñi, commissariat bu Touba bu Guy Mbind, ñoom ci boppam ñoo daal di def nag descente bi foofu noonu, jiite ko kii di commissaire Ndiégane Sène. Poste de police bu Guy Mbind la nekk, moom nag moo ko daal di jiite. Bi mu ko jiitee, ànd coog nag ki nga xam ne moo di lieutenant Pape Demba Diouf. Ñooñu nag ñoo daal di def descente ba daal di teg loxo ñi nga xamante ne ñoo di groupe bi nga xam ne ay malfaiteur lañu, te ñoom seen xeetu malfaiteur defuñu ko lu dul ci sàcc ay jur. Yàlla def nag ñu sàccoon lu tolloo ko 14 xar, maanaam 14 mouton la ñu sàccoon, ñoom ñooñu di gang bi. Bi nga xamee ne nag sàcc nañu 14 moutons, commissaire bi daal di jiite li nga xam ne moo di enquête bi, def recherche yi. Le 18 septembre 2025 aux environs de 19 heures, ci la élément brigade de recherche bi daal di jógoon nag, daal di def li nga xamante ne moo di descente bi foofu nga xamante ne soupçonné nañu ñaar ci ñoom ci benn dibiterie boo xamante ne mi ngi sur place. Foofu nag la ñuy daal di fréquenté. Ñaar ñooñu nag nga xamante ne ci dibiterie boobu la ñuy fréquenté, ba tax na ñu daal di koy annoncé ñii di enquêteurs yi pour ñu mën leen faa fekk. Kenn ki di wuyoo ci turu T Diop, juddu en 1987 à Touba. Keneen ki di wuyoo ci turu P Diop, moom mu juddu en 1992 à Touba. Ñoom ñaar nag ñaari boucher lañu yoo xamante ne ñu ngi dëkkee fële ca Jannatul Firdawsi. Dafa am Jannatul Firdawsi, man dama yaakaaroon ne Jannatul Maxwa moo am. Ñoom ñu ngi dëkkee ca Jannatul Firdawsi. Ñoom nag ginnaaw ba ñu demee ca dibiteri ba foofu noonu di fa fréquenté, foofu nag la kii di lieutenant bi daal di def descentam ànd ak ay ñoñam, ñu daal di leen fay fekk, daal di leen di teg loxo. Bañ leen tegee loxo nag foofu noonu ca dibiteri ba ñuy fréquenté, ñoom weddi wu ñu yëf ya, nangu nañ ne kat ñoom ci seen wàllu bopp ca gang boobu la ñu daal di bokk. Ñoom sax nag ñoo daal di joxe turu chauffeur bi nga xamante ne moom la ñuy jël mu nekk seenu complice, nga xam ne suñu demee am na ñu leen di defal opération. Bu ñu egsee, ñoom ñooy sàcc. Bu ñu sàccee, chauffeur boobu noonu di wuyoo ci turu BG, nekk chauffeur, moom mooy jël li nga xam ne moo di otoom daal di ci transporter lii di bétail yi. Bu ko defee nag daal di koy jël yóbbu ko ci destination bi nga xamante ne ñoom moom la ñu soxla. Ñoom ñaar nag ginnaaw bañ leen tegee loxo, daal di nañuy feeñal chauffeur boobu noonu, ndax joxe nañu turam. Waaye chauffeur bi jusqu'à présent kenn gisu ko, kenn xamul fan la nekk, ndax nag dafa daal di nàmm ay tànkam, wàcc fa li nga xamante ne moo di oto boobu noonu nga xam ne moom la doon transporter lii di ay jur gi. Waaye nag Yàlla def na les 14 moutons moom, Yàlla def na daal di nañ koy retrouver, ndax ñi nga xamante ne ñoo di élément yu Guy Mbind ñoo ko daal di retrouver ak oto bi nga xamante ne ci lañ doon transporter lii di jur gi. Kanta chauffeur bi moom dafa daw ba seey, kenn xamul fan la nekk, làqatu na. Ñi nga xamante ne nag ñoo di ñaar ñooñu di boucher yi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee ca Jannatul Firdawsi, ñoom jël nañ leen daal di leen di placé en garde à vue, ndax nag xar yi nga xamante ne moom la ñuy sàcc wulbati ko di ko jaayaat. Mbokku internet yi, ñu war cee wax tës xalaas ma waaru, parce que nag réew mi nag jaxasoo na. Xam nga ndeysaan, nekk bëgg a nekk boucher, yow fas yéene woo jël sa alal nga dem jënd ci sa xar, nga ñëw nga defar teg say client ñëw nga jaay leen ndawal. Déedéet, yow da ngaa fas yéene boucher bi nga nekk lépp ci sàccum xar moom nga ko daadi bëgg a defee. Loolu nag bu ko defee, non seulement da ngay sonal askan wi, mais aussi da ngay sonal nit ñi, ba pare di lekkuloo nit ñi riba. Certes nag nit ñi duñ ci am bàkkaar, parce que xamuñu da ngaa ubbi sa boucherie di jaay ndawal, bu nit ñi jógee jubal ci sa boucherie pour jënd ndawal, fekk alors que ndawal gi yëpp da nga kaa daa di sàcc. Moo tax Sénégal dafa nekk réew mu metti. Des fois nga gis ndeysaan ku ñu dugg këram rende ay xaram.
Pour yóbbu ndawal bi, parce que dañuy bañ bu ñu gàddoo xar mi di yóbbu, ñu xam ne dañ koo sàcc. Léegi diggante biñ koy rendee, am na benn waay boo xam ne ndeysaan, diggante bi muy rendee xar yi pour yóbbu ndawal bi, ci la boroom kër gi yeewoo di xeex ak moom. Waa ji defe naa dafa mujjee, kenn ki dafa ñàkk bakkanam, keneen ki dafa daal di daw. Fekk dañoo ñëw dugg ci gétt xar bi di sàcc xar bi ba pare ñu koy rendi foofu. Dañoo bëggoon rendi ko fa, defar ko, gàddu ndawal bi yóbbu. Xam nga bu dee ndawal bi la ñu gàddu, kenn du xam ne dañoo sàcc xar mi. Far Yàlla nag, bruit bi ñuy def, xam nga rek booy rey xar di ko fees, bruit bi ñu doon def noonu di rey xar mi di ko fees pour jël ndawal bi yóbbu, ci la borom kër gi tiitee ci ay nelaw, daal di sentir ne am nañu dugg ci këram, génn di xeex ak ñoom. Kenn ci sàcc yi mujjee ñàkk bakkanam, keneen ka daw, waaye mujjee na fa bàyyi xar ya ak ndawal yi. Léegi nag su fekkee ne yow sa njaayum ndawal ci sàcc xaru nit ñi nga ko wékk wala ci sàcc juru nit ñi nga ko wékk, ah yow jaayum ndawal wàcc na la. Léegi yow sàcc nga ndawal, sàcc nga xar, fees nga ko, jaay nga ko, am nga ci bénéfice, arrêteel sàcc bi nga tuub sa bàkkaar boobu, Yàlla bala ko. Déedéet, waaye dañ naan ñam naa ko, neex na, du ma ko bàyyi. Dañuy continuer bëgg di jaay ndawal, mais jaay ndawal bi ci sàcc juru jàmbur yi lañ koy wékk, ñëwaat di ko jaayaat askan wi. Non seulement yéen a ngi am bàkkaar, mais yéen a ngi tooñ ñi nga xamante ne tamit ñooy ñëw ci yéen di jënd li nga xam ne moo di ndawali, parce que alalu sàcc ngeen leen jaay. Donte nag ñoom xamuñu ci dara, duñ ci am bàkkaar, mais yéen a ngi leen di tooñ. Moo tax ndeysaan benn waaye mosoon naa toog daan ne boucher yi ci ëpp ay sàcc lañu. Du samay wax nag, waajee ko wax. Jour boobu ma naan ko non, bul wax loolu, parce que règle boo gis am na exception, te mun na am tamit kenn dong moo sàccoon ñu jàpp ko. Bul jël boucher yëpp nga daal di leen koy classé. Jour boobu maa ngi tontu kooku loolu. Waaye nag bu yàggee, li Olof Njaay di wax, yeewi leen dafay daal di nduroo ki béy. Ngeen baal ma àq bu baax nag, c'est juste rek lu nit waxoon ma di ko répéter, mais c'est pas parce que dama leen a accuser de sàcc. Mais daal lii moom lu ñaaw la. Te gis ngeen, c'est pas la première fois ñuy dégg lii. Am na benn koñ boo xamante ne dañoo jékki-jékki woon dégg coup de feu yi di fa tàkk, pistolet yi dóor bal dóor bal. Ba ñu xëyee ñu laajte woon lan moo xew, ñu ne waa ji dafa yor gétt. Gars yi préparé indi seen pick-up yooyu, mooy oto yooyu nga xam ne ginnaaw gi mun nga faa def xar yu bëree bëri. Moom la ñuy yor, yoraale ay pistolet uniquement ñëw pour daal di jël géttu jàmbur gi yóbbu. Bu ñu demee séddoo ko, ñii jël ko, ñi nga xamante ne ay boucher lañ. Parce que boo xoolee gang bi dañoo wut chauffeur, chauffeur bi leen di dawalal bu ñu sàccee ba pare, ak ñiy def opération bi, ne leen dëkku sàngam am na géttu xar, kër sàngam am na géttu xar, xar bi, géttu xar bi gauche la féete wala droite la féete. Ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw yor seeni pistolet ak seeni ngànnaay pour jàmmaarloog borom xar yi une fois que bu leen yégee, ñoom risque yooyu la ñuy daal di jël. Waaye ñi nga xamante ne moom jotoon nañ koo def Tuuba, bu fekkee ne dañoo sàccoon xar yi pour séddoo ko, kenn ku ne jël yóbbu ci sa boucherie, après wëlbatiku di ko jaay client yi, moom bii moom échec na. Ndax non seulement xar yi demul, oto ba jàpp nañ ko, waaye ñaar ñi nga xamante ne ñoom lañ ci soupçonné woon, muy boucher ya fa nekkoon ca koñ ba, ñu soupçonné leen, dem fekk leen ca dibiteri ba ñu nekk, jàpp leen. Bañ leen jàppee, ñoom avoué nañu ko ne ñoom ci gang bi la ñu bokk, te chauffeur bi mu ngi wuyoo ci turu nangam. Ba tax na actuellement ni chauffeur bi ñu ngi koy recherché de gauche à droite. Quant à ñoom ñaari boucher yi, jël nañ leen daal di leen di placer en garde à vue. Lan moo ko jar? Sooy jaay, bàyyil ba mën nga mën a jaay. Moo tax parfois nga gis boucher yoo xamante ne ñoom dañuy dem seeraas jënd seen xar wala seen nag. Gis nga bu ñuy tegee affaire bi ci kaw taabal bi, dañuy jël tampon bi tourner ko pour client yi di gis tampon bi, xam ne ñoom seen alal ci seen ndawal yi ñuy jaay ci fu leer lañ ko teg. Moo tax parfois ndeysaan da ngay gis ku bëgg lu leer, soo duggee ci place boucherie rek, da ngay gis ni mu tegee ndawal bi, tourner côté bi ñu tamponné, tourner ko pour client yi bu ñu ñëwee mun koo teg bët kat, xam ne ndawal bi non seulement ndawal bu sell la, saytu nañ ko, xam nañ ne ku ko lekk dara du la arrivé, mais non seulement aussi ndawal bi dina rassurer nit ñi que ne borom sàcc ko. Bëri na nag, bëri na. Maa ngi fàttaliku ndeysaan sama benn mbokk mosoon na ma ne man daal maa ngi yor sama taxi di liggéey di wàcc, ma jékki-jékki ay nit def délégation ñëw sama kër. Xam nga am na ñoo xam ne dañ lay gis ni ngay amee ay bëree ay jàpp rek, ñu jàpp ne yow guerrier nga, kii suñ ko dugalee ci suñu gang dina nekk. Nee na ñu ñëw fekk ko ni ko ñun de dañoo bëggoon nga nekk suñu chauffeur. Mu ne waa seen chauffeur ci naka? Bu ngeen amee fu programme yu ngeen di dem ma yóbbu leen ak affaire yooyu. Ñu ne ko waa. Mu ne leen ban xeetu programme ngeen di faral di am? Nee na kenn ki ne ko booy, bu ñu naxante, ñun dañoo bëgg di jóg xaaja guddi di def ay opération di sàcc. Dañoo bëggoon nag chauffeur boo xamante ne bu ñu sàccee rek ci otoom lañ koy dugal rek mu buddi dawal.
Loolu daal bu dee mën nga ko, mën nga ñu koo defal. Nee na primo dafa njëkk a fàttaliku action bi ko daloon bi ko gaa yi waxee loolu, ndax nee na dafa am bis moom, nee na léegi sax bàyyi na di liggéey ba 2 heures du matin, mais bu njëkk ba da daan liggéey ba 2 heures du matin. Nee na dafa am bis mu mus a liggéey ba 1 heure. Nee na bi mu liggéey ba 1 heure, daan ne na bàyyi ba 2 heures mu wàcc dem ñibbi. Nee na ñaari gaa arrêté ko, ne ko: "Waa yow, dañ laa bëgg a jël course aller retour." Nee na mu ne leen: "Fan?" Ñu wax ko. Mu ne leen: "Temps ngeen may fay, comme course aller retour la, en plus dama leen di xaar." Nee na ñooñu ne ko waa. Nee na moom xelam xalaatul sax ay sàcc. Pour moom ñooñu dañuy dem am fu ñu dugg, am lu ñu def wala am lu ñu wax, après ñu waat duggaat ci taxi mu yóbbu leen. Nee na mu waxaale. Nee na ñooñu daal yóbbu ko fu lëndëm, gaareloo ko fa oto bi, parce que xam nañ ne moom xamul ne dañuy sàcc. Ñu gaareloo ko fu sori pour bañ mu soupçonné. Nee na gaa yi dem. Ndekete gaa yi dañoo defoon benn opération géttu jàmbur pour sàcc fa ay xar. Nee na gaa yi commencé di sàcc, di sàcc, maanaam ba commencé jiital xar yi pour indi ko ci taxeem bi rek. Nee na mu dégg bali bali di dal tell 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 tell. Nee na ba mu déggee bali di dal tell tell, mu comprendre que ne ñii dañuy sàcc, ndax nee na mi ngi leen seen ci lumière gi ñuy ñëw jiital ay xar. Nee na mu naan: "Waa gaa yi moom, lan moo tax ñu toog ba heure bii di jiital ay xar di ko transporter?" Ndekete booba gaa yi ay sàcc lañ. Fi muy waxee loolu, nee na ci la séenee am ñu topp seen ginnaaw di dóor ay bal, ñoom ñuy daw. Nee na nag ñoom bi ñuy daw di wutal si taxi bi pour ñëw dugal xar yi ci taxi bi, moom nag nee na moom du ko fa xaar, ndax du seen complice, daf leen a indi woon ñu waxaale moom course. Du leen xaar ñuy ñëw di yéegal xar ci ay taxeem, ay nit topp leen yor ay bal, bu leen ñooñu dabee moom ñu ko ci rayaale te doonu ca dara, wala ñu jàppale ko ca tëj ko kaso, lor ko, lor njabootam, te moom du ca dara. Nee na bi mu sentiree ñoom ñu ngi daw di ñëw di indi xar yi pour ñëw yeb ko ci taxi bi, moom mi ngi leen di xaar. Nee na dakaa jaral course ba da ko faa bàyyi, fayuñu ko woon ndax da doon xaar bu leen di yóbbu wàññeeku ñu doo koo fay. Nee dafa taal otoom daw. Nee na gaa yi naan ko: "Ee, taxawal, taxawal!" Mu bañ, buddi. Nee na ba pare wàcc tali bi, wut feneen fu mu jaar pour sauver bakkanam. Nee na depuis jour boobu nag la bàyyi yenn course yu guddi yi. Nee na ci la comprendre ndekete am na ñoo xam ne du ñu nelaw guddi te dañuy wut seeni ay chauffeur uniquement pour di sàcc ay jur wala di sàcc ay leneen leneen. Chauffeur yi ñooy seen complice di leen yóbbu. Nee na moo tax ba ñuy defee délégation ñëw, loolu la njëkk a fàttaliku. Nee na mu ne leen: "Man comme Yàlla sauvé na sama bakkan ba heure bi, ci guddi googu mënoon naa dee ci maali foro te waay waay waay." Moom li mu wax ak am solo. Nee na man su ma dee woon, ku may setal? Sama waa kër mënuñu maa setal parce que fekke wuñu bi ñuy waxaaleeg man course. Lan la ñuy wax? Dafa àndoon ak ay sàcckatu xar, ñu rayaale leen. Comme nag Yàlla sauvé na ma ba deewu ma ci, ba Yàlla suturaal na ma, man yooyu duma ci dugg. Te wax na dëgg, tey jii bu dee woon, way wu dul fay la ci jabaram, ci njabootam, ci yaayam, ci waa këram yépp. Ndax lan la ñuy wax? Diw de door nañ ko bal, dafa àndoon ak ay sàcc xatu xar, moom moo nekkoon seen chauffeur, ñu rey leen ñoom ñëpp. Moom Yàlla suturaal na ko bi ko ñee di waxaale, xamul lan la ñuy doxi, client lañu rek, muy chauffeur, soxla nañu yóbbu ko, nekkate dañ koo piégé, ay xar la ñuy sàcc. Yàlla suturaal ko, mu cuq otoom dawal. Imagineel oto bi mënoon naa paan, ñooñu fekk ko fa, lépp mënoon naa am. Comme Yàlla muccal na ko ci guddi googu. Nee na mu ne ñooñu: "Jóg leen, bu leen fi ñëwati mukk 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 naan ma ay naa nekk seen chauffeur pour ngeen di sàcc ay xar." Nee na ñooñu mujj gi di ko saraxu, ay mag de, ay kilifa, naan ko: "Booy nag sànguñu sutura, comme bañ nga, bul wax kenn ne dañ fee ñëwoon di la proposer pour nga nekk suñu chauffeur, ñuy wër di sàcc ay juri jàmbur." Moo tax ndeysaan Sénégal Tabaski aka waroon a mën a yomb ay xar, waaye sàcc si tax na xar day jafe. Parce que yow soo imaginer nga yar sa xar at ba at delsi, xontu ko, di ko jox léegi, ak xar ni mu bëree ay frais, toog ba Tabaski des ay une semaine ñu ñëw sàcc ko rek, danga naan kon du ma yar, naa bàyyi bu mu jub si rek ma dem buuxante ca daral ba jënd. Léegi nag buuxante boobu nag mooy indi éleveurs yi ñoom it yokk seen xar yi, teengal ko ba mu teeng, clients yi sonn, nga gis ku nekk naan ren xar dafa cher, dafa cher. Waaye bu fekkoon ne kenn ku ne boo yaree sa xar, sàcc yi dinañ la may jàmm, kon Tabaski bu ñëwee pression wu xar sax mun na bañ a am. Waaye malheureusement ndeysaan léegi ñu bari ñamewuñoo yar xar, ndax boo ko yaree rek ñoom ñu daal di def seenu opération. Ñoom daal lenn la ñu bëgg: golo di bay baabun di dundee. Dañ lay romb nga yar sa xar, ñuy dem ko ñëw, di dem ko ñëw, yow nga jàpp ne prêté wuñu sax attention xar mi, fekk prêté nañ ko attention.
Toog nañu wéet réunion ko, diw yar na xar, diw yar na xar. En tout cas sàccum bétail moom, wax dëgg fa Yàlla, dëgg la nag, homme de tenue comme maanaam ñu ngi ciy def liggéey bu am solo, waaye dañ cee war a gën a sévère, dañ cee war a gën a sévère, parce que non seulement boo sàccee xar mi, ndawal bi nga koy jaayaat, yaa ngi tooñ ñu ngi koy jaayaat, yaa ngi leen lekk loolu lewul, donte ñoom xamuñu ko. Beneen bi aussi, tas yaakaar gi, événement bu amee ni xar di yokkoo juste à cause de sàcc yi, da ngay yar ba pare ñu ñëw ne ko doññet yóbbu. Looloo tax nag ñu war koo gën a mën a sévéral, mu sévère sévère boo xamante ne balaa nit ki di defati opération sàccum xar dina ko xool. Ndeysaan, bu ñii dee def opération Tabaski, ñii di def opération sàccum xar, wut seeni oto mu jaral leen ñu jënd gasoil. Waa léegi sàcc boobu ngeen di sàcc, du ngeen dem ngeen liggéey ko? Bu ngeen ko liggéeyee, Yàlla dina leen may alal te du ngeen ci sonn ak risque yi ngeen di jël. En tout cas doy na waar, waaye lu ci mënti nekk rek, mbokku internet di, ñaar ñi moom comme teg nañ leen loxo, chauffeur bi daw na waaye oto bi gis nañ ko. En tout cas moom na xam ne gëw ma ne dina rëcci, parce que ñaar ñi mu àndaloon ñoo ko dénoncé, xamal ne mooy seen chauffeur mooy sàcc. Sàcc gi nag, chauffeur yeeg ñi nga xam ne ñooy jaayaat ak ñiy def opération bi, ñoom ñëpp ñoo yem àtte, parce que seen gang la ñu def, association de malfaiteurs, pour di sàcc xaru jàmbur yi, di ko defi jee li nga xam ne moo di seen boucherie yooyu, di ko fa jaay. Boo demee nag bay songum jaay, da ngay bàyyi ba am fond. Boo amee fond, nga dem wuti say xar yu baax di jaay. Waaw, bu jeexee nga dem wuti waat sa marchandise, am ci sa bénéfice. Da ngeen a bëgg lu yomb rek, waaye jaayum ndawal moom xawma lu amul bénéfice ci réew mi, waaye am na ko déjà. Prix bu leen neex ngeen di jaayee. Sénégal mooy réew moo xamante ne da ngay jëndee lii 100 francs, 2 fan ñett ñu ne la léegi 30 lay jar. Mënoo ci dara, amul communication. Heure bu leen neex yokk, heure bu leen neex wàññi. Loolooy réew mi. Waaw, yéen bu ngeen neexee ngeen ne kilo ndawal 3500 lay jar, suba ngeen ne 4000 lay jar, ginnaaw suba ngeen ne 4500 lay jar, te teewul clients yi dañ koy jënd, parce que Sénégal kenn règle, maanaam wàllum jënd ak jaay kenn tegu ko en règle. Dañoo bàyyi nu waay neex jaayee, nu waay neex jëndee. Waaye yéen nag, bénéfice boobu bu leen doyul ba ngeen di sàcc di ñëwaat di ko jaayaat pour am bénéfice 100%, loo xam ne jëndoo ko ñëw jaay ko kay, boo ci amee dërëm sax am nga bénéfice. Réew moo xamante ne yokk moom comme tulleeg maale, mun ngaa dugg bitig bi mu jaayee la prix bi 10 dërëm, nga dem bitig bee mu jaayee la prix bi 100 francs. Lu waay neex nu mu ko sentiree lay jaayee. Ci réew mi la am, moom mooy suñu Sénégal. Ñu bëgg mu bañ, loolu moo fi am. Loo jëndee semaine bii lii, semaine bële soo moytul boo demee dañ naan la yokku na, amul ma dem te ñëw. Nattu boobu la ñu Yàlla teg, mënuñu ci dara. Waa léegi yéen ñiy jaay kay, loolu bu leen doyul nag, lan moo leen di doy nag? Xanaa nag ba ne sàcc nag ñëw di ko jaayaat nit ñi, di leen lekkuloo riba. Mbokku internet di nag, ba kañ nag? Ay ca, mi ngi noonu, mu ngi noonu. Comme Yàlla def na jàpp nañ leen, alhamdulilah. Waaye képp kuy sàcc ay jur rek, suñ la jàppee, ngeen baal ma nag, du question soxor wala dara, dañ laa war a corriger, corriger bu doy waar, parce que non seulement golo di bay baabu di dundee bi ñu bëgg a dëkkee dafa yomb lool ci askan wi te metti na trop. Kenn ñameetu la yar jur léegi, ndax gis ngeen ndeysaan waa jooju ñu rayoon ci village ba mu doon jàngalee, fekk ko fa rey ko, ndax lan? Ay juram lañ doon sàcc. Xam nga ne lii metti na tamit. Mi ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Ay ca, di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yu bàyyi xel émission actualité fait divers tës xalaas ma waaru, di jaajëfal ku ci mel ni Yéli Fall ak Karim Touré, Ousseynou Seck, Ousmane Diallo, Sophie Diatta, Fatou Sey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mohamed Massamba, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas ma waaru. Sidi Ahmed, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Sidi Ahmed si ca kër Massamba Gueye boutique, Massayer boutique kër Massamba Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel actualité xalaas ma waaru. Ay ca, mi ngi noonu. Debb moo nekkoon ci caméra bi, di ko siyaar bu baax a baax, nuyu la DG Seylatir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.